Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internetu Lutte TV, dal leen ak jàmm si seen xibaaru lamb. Li gën a fës ci xibaar yi, dañ koy njëkkee li nga xamante ne mooy signature de contrat boo xamante ni tey Buzz Pro def na ko ak ki nga xamante ni tey moom moo di Mbaye Gouy Gui. Muy nag combat boo xamante ni tey war na taxaw diggante Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ne moo di coach Bakary, wala am fële ca Montréal, incha Allah rabbi, maanaam Canada. Ba léegi rek ci li nga xamante ni tey moom moo di li gën a fës ci xibaar rek, la structure Gaston Production taxawal na combat bu mag, combat amateur, combat gladiateur, waaye aussi combat poids lourd, muy diggante ki nga xam ne moo di général bu Malika ak Alioune Seye numéro 2. Mu nekk nag un combat tellement plébiscité par les amateurs. Waaye ba léegi rek, ki nga xam ne moo di Prince nag, gis nañ ko fële nga xam ne moo di sa arène nationale, mu doon renouveler li nga xamante ne moo di licence am, di waajal nag combat am digganteem ak Mor Kankang, moo am incha Allah rabbi ci mois de novembre bii nii. Ki nga xamante ne mooy la structure Jambar Production moo ko taxawal. Neskis ñu yaatal. Signature de contrat bi nga xamante ni tey la structure Buzz Pro def na ko ak mbër bii di Mbaye Gouy Gui, muy combat boo xamante ni war na dox si diggante mag kii di coach Bakary. Mu nekk nag combat boo xamante ni tey yaakaar naa ne amateurs yi ñu ngi koy xaarandi, waaye si ñuy dund làmb ñu ngi koy xaarandi. Mu war a am nag incha Allah rabbi fële sa Montréal si diwaanu Canada. Ñu déglu kàddu yi nga xamante ni tey Mbaye Gouy Gui yëkkati na ko jëmale ko ci coach Bakary.
Non, li ma jël amul lenn lu ma ciy hésité wala lu ma ciy arrière, te bu ma demee ba ca bés ba di nga xam ne man mi pare naa.
Li daloon ama neex, ndax du dal Mbaye?
Non.
Jël coach Bakary te xamoo coach Bakary.
Non, parce que jot naa bëreek ama neex, am na lu ma xam ci moom, ay combat am MMA maa ngi koy xool, am na lu may jàng ci moom itam ci lim jot a bëreek ama neex. Te man nag du ma ama neex, borom 40 ans ak borom 29 ans yu teg du benn quoi.
9 ans 6 mois.
Waaw, du benn quoi. Loolu du problème. Kooku pour ma gérer ko rek du problème. Képp ku doon sénégalais jéppi woon coach Bakary, na sa xel dal, xam ne dinaa la fajal sa mer incha allahu rabbi.
Bëri dóor bës nee na.
Lépp
nee na mooy am sax bëri.
Non, lépp ma gënal. Xam nga tey ji mën nañ ne pire mu ne daa jàng MMA di jéem a humilier, nga buub ko dóor ci suuf, loolooy dàq sax. Mais xam nga bu dee mbappat fa ngeen di ne sëgg ku ne yootu bopp.
Mooy Mbaye Gouy Gui du dëggal boppam ci kanam Bakary.
Ça dépend.
Nga jàpp ngemb. Bu jàpp ngemb ngeen koy joxante.
Ah mais bu ngeen jàppantee lépp a mën a ne. Ku moom fu ne lay jóge, bu arbitre xasee wàcce loxoom moom séentu ko fu ne.
La structure Gaston Production taxawal na combat bu neex, combat gladiateur, combat amateur, waaye combat poids lourd, combat boo xamante ne moo war dox si diggante Alioune Seye numéro 2 bu écurie Waalo ak ki nga xamante ni tey moom moo di général bu Malika. Ñaari mbëri nag démb jàkkaarloo nañ, ku nekk am na ay wax yoo xamante ni tey wala ay kaddu yoo yëkkati jëmale ko si sa adversaire. Ñu dem déglu ñaari mbër yi.
Ko gis ci affaire yi ñàkk fayda. Waaw, nit ku gëm boppam la, ku respecté boppam la, ku respecté doomu aadama la. Comme maa ngi koy nuyu au passage, jooy na guddi, jooy na bëccëg pour combat bañ a taxaw, mais lu mënta ñàkk foofu mu am. Waaw, mais noonu la demee daal. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñoom armée tamit ak gaa yëpp. Dama koy wuyu, dama ci moom laa ñëw. La ma waxoon ay moromam rek laa koy waxaat, la ma waxoon ay moromam laa koy waxaat yi fi jaaroon. Li mu doon bëree, bu ci teggiwul dara, dina tàllal ba rompoy xel comme baas. Su ma koy wax nii en temps de nag, mën nañ jàpp ne damay kaf ak damay kii, mais su nu mu xuusee ci kaw gars yi, su ko xuusee su boo ñu fori ko. Dégg nga nu mu def ñeneen ñi, loolu moom ñooñu la, mais man laa la wax nii. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix ak taysiir, yàlla ñu Yàlla defal tawfiix ak taysiir ba jour ba ci kàttanu Yàlla. Le 1er janvier soreetul. Loolu laa wax kay. Waaw, for kay li ñuy for kay ci suuf lay ne. Moo koy arbitre ne na dox ni mu doon doxee ci kaw gaay rek. Loolu kay sa waay gumba neex na baat kay jant sona.
Billaahi wallaahi wa taalaay, bis bu arbitre bi day prix ma dox ci kawam. Su paree pour fori ma, su ko deful rek baalu ma ko, te bu lim pare pour def ko, bu ko yéexee def ma def ko loo xamante ne kenn dootu ko nettali. Te damay ragal fori boobu ñuy wax ci moom la jëm. Nañ yoon yàgg. En tout cas na àdduna yëpp xam ne bu arbitre bi ne prix Alioune Seye 2, mu neex la mu naqari la, maa ngi sa kaw. Waaw, comme dafa taxaw taxawaayu xaar, na àdduna yëpp xam ne man maa joxe kàddu ni man maay ñëw, te bis baa na ma xaar incha allah.
Prince njoolu ginnaaw raay bi nag, gis nañ ko démb fële sa arène nationale, mu ñëw nag doon renouveler li nga xamante ni moom moo di licence su bëreem. Waaye nag moom jéemu si loolu, yëkkati na ay kaddu dànkaafu nag jëmale ko si adversaire am di Mor Kankang borom Kelemele. Mu mel ni daal xamal na ko ne am na combat, te combat bi du yomb si moom. Ñu dem déglu Mor Kankang si digganteem ak, ñu dem déglu Prince digganteem ak Mor Kankang.
Amul beneen.
Jiitu la ci làmb fuuf.
Waaw, amul beneen mbër bu ñuy baax.
Xale xale ngay doog a am.
Xale la, waaw, garaawul. Bëri naa feeg samay morom, bëri naa feeg ñoo mag ak yooyu noonu. Man ku ma mag rek laa bëree lagul si làmb ji.
Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si bis beeg jàmm rek, Yàlla may ñu ndam mu sedd guy.
Li ma gën a metti mu ne doo gis coup. Est-ce que yow doo gis coup?
Ku ma gis ko mais ragaluma coup de. Ku ma door moom bul xalaat ma fay sax. Bu ma fayoo sapeur lay jël.
Ah, loo doon wut si fii, loo doon wut si ci biir arène?
Non, ñun saa la ñëwoon si as.
As lu wut fi lan?
Double face à face moom la structure Jambar Production di waajal ak moram incha Allah rabi le 15 novembre, diggante Émile François Gomis Ndiago Or bi ak ki nga xamante ni tey moom moo di Tapha Tine le géant du Baol. Waaye aussi ku nga xam ne tey diggante Prince tamit ak Mor Kankang dinañ fa jàkkaarloo, mu war a nekk rek benn méga face to face boo xamante ni tey la structure Jambar Production fas yéene na ko def le 15. Ah, kon nag gars yi nañ waajal signature de contrat boobu noonu. Ngeen jëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf rek si ànd bi ngeen di ànd ak Lutte TV saa su nekk rek. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen di kontaane, di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.